Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Babacar Sylla la ñuy tontu. Xam naa dañuy tëdd nii sax tontu ko pour wan ne ko ñun ñi ngi à l'aise ci li ñu gëm. Li ñu gëm, ñu sañ nañ koo teg ci taabal bi, discuter ko, wuuteeg yéen ñi nga xamante ni li ngeen gëm sañoo leen ko teg ci kaw taabal bi pour discuter ko. Li ngeen mën mooy ay menaces ak lan ak ay jéem a diaboliser nit ñi ak sos wax lu dul dëgg. Léegi nañu ñëw ñu déglu Babacar Sylla. Bismillah, ñu ngi lay déglu. Lan la Muhammad Ibn Abdul Wahab jàngale?
Te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet moom rek ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur. Seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan moo indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy tur wi dëggantaan. Mais Muhammad Ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraatee, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien, moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdil Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Makka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Makka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad ibn Abdul Wahab jàng na diine, mu ne ko yow nga gérer diine ji, man ma gérer gestion wu réew mi. Mu mel ni dañ xàjjale réew mi ci dëkk bi. Ñu ñëw foqati Makka ci doole. Makka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Makka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé, foqati Makka, dàq ña fa newoon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen. Jël Saoudi def ko buur bi. Muhammad Saoudi nekk buuru Makka. Muhammad ibn Abdul Wahab ñu dénk ko lépp luy programme mu diini ci Makka. Yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp nañu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp, samp méthode boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, Arabiyatu Saoudiya. Te montant Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam, seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi. Kan moo mës a dégg Arabi Saoudi jamono yonent? Mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp, ñu shérif yi dañ leen a génne. Amul shérif buy taxawaalu Màkka, amul. Da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq. Ne leen ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi. Dàq ñëpp.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi ci ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñoo jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko Arabiyatu Saoudiya.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Muhammad Saoudi. Mais xam nga loo ci xamul, Muhammad Saoudi cosaanam moom juif la. Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la, nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem Doomam wuutu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Abubakar baal ma. Mu jógee fa, Seydina Omar wuutu ko. Mu jógee fa, Seydina Ousmane. Ñii bokkuñ dara. Mu jógee fa, Seydina Aliyun wuutu ko. Noonu lañ ko daan toppatee. Bi Muhammad Saoudi ñëwee la dagg loolu, ne moom nguur gi comme moo ko foqati, ay doom dong koy doon. Ba fii mu nekk nii, képp ku nekkul sëtu Muhammad Saoudi doo nekk buuru Màkka. Alu Cheikh, alu Cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Gis nga, pour ñuy contre sëriñ te xamuñ ne waa bi sëriñ la am. Alu Cheikh mooy waa kër Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ñu ne leen léegi yéen côté diine ji, imaama yeeg lépp lu jëm ci wàllu diine, yéen kese koy yor. Ñooy tànn imaam yi, programme diine ñoo koy tëral. Ku ci dee sa dooma lay donn. Ñu di ko donnante comme li ñuy wax fii, ay tariixa yu ñuy donnante, warul am ku jóg sa morom toog. Non, non, lii moo nekk Màkk. Ñu def ko ñaari xaaj: alu Saoud ñoo yore nguur gi, alu Cheikh ñoo yore diine Màkka. Wahabiyuun yi nag, baatu Muhammad ibn Abdul Wahab, foofu la wahabiyuun jógee. Pensée boobu ñu yore ñoom, moom lañ bëgg a lawal ci àddina yépp. Loolu lañ bindoon ci ay téere di ko tas fu ne ci àddina bi. Looloo tax boo gisee koo xam ne dafa naanee ci ñoom dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee du ma ne kenn. Te ay mbokk jullit ngay am, mais boo ñëwee seen biir doo mën a def ak ñoom. Yow nan ngay fekkee say mbokk jullit te mënoo leen def?
Kon dafa mel ni mission continue lay doon.
Mission continuité la, te du mission bu baax de. Kooku amul lien ak Ibadu Rahman. Au contraire, duñ jubóog ñoom sax far. Ay ñoom docteur Ablaye Lam ak ñooñu nag, ñoom jamaatu Ibadu Rahman la. Ñoom jaamu Yàlla moo leen yitteel. Gisuñ ne yow war nga nekk sama sëriñ, dañuy jaamu Yàlla, amuñ ci droit. Wahabi na xam moom lu mu bëgg moom ak cëriñ dafa war a jeex. Comme ça shurafa yi ni ñu nekk woon Makka.
Comme nañ ko xeexee woon.
Sëtu yonent.
Waaw.
Ñu fexe ba effacé leen fa.
Waaw.
Makka tey mënoo faa dem ñu ne la kii sëtu yonent la, doo ko fa gis. Makka tey fii ñu toll, waroon nga dem aji, ñu limal la 100 imaam ci Makka, kenn kuy sëtu yonent du ci bokk. Ñu limal la buuru Màkka, ñiy jiite Màkka ba ñu jeex, kenn kuy sëtu yonent du ca bokk. Amul njabootu yonent bu ne ci Màkka, amul.
Loolu doy na waar.
Sëñ bi, loolu lu yéeme.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu borom boole ñu defal fi dunya wal axira xasana. Xam naa di tontu ci commentaire bi kii di wax mu ne yàlla na ko Yàlla rey ci tariixa Tijaan te mu dekk ci. Waa kay, mu ne sëriñ bi moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane, mooy yaakaaram, moom mooy seen yaakaar ñoom. Waaye lii de njëriñ, maanaam njuumte yi nekk ci wax ji bari na lool. Li ci jiitu rek mooy ñaan Yàlla ne ko Yàlla na ko Yàlla rey ci ab tariqa, tariqa boo xam ne suñ borom wàcce wu ci lay, yónniwul ki nga xam ne moo ko woote. Te suñ borom subhanahu wa taala dañu doon wax naan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu ne ñu bu leen dee lu dul ne da ngeen a nekk ñu nga xam ne ay jullit lañ. Kon nit ki li mu war a ñaan Yàlla mooy kàddoom gu mujj mu nekk laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, mu dee ci li nga xam ne mooy ci jullit, ndaxte loolu ci loolu la ngërëm nekk, ci loolu la yaakaar nekk. Wante lii nag di ñaan di dee ci leneen, loolu seytaan moo koy taaral aw nit, wala aw nit am yaakaar. Ok, te yaakaar nag ci mbir wala njort ci mbir kenn du ko weccoog ak li nga xam ne mooy yaqin. Ok, kon na fexe ñaan sunu borom subhanahu wa taala may ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki daara ji, ñu ngi leen di siyaare. Ah, waa ji de xamul dara ndekete, kii de moom mën a yem milaar dëgg la. Man Màkk la réew ma tudd Arabie Saoudi ji da ci lu ñu sos la. Xamul ne Màkk ci Arabie Saoudi ab dëkk la fa, Jedda am fa, Taif am fa, dëkk yi bari lool ne fa, maanaam Màkk la tudd. Kii kat xamul dara kat, mu xamul ne réew mi yëpp lañ tuddi Arabie Saoudi. Réew yooyu dañ koo sos, dañoo boole ay dëkk def ko bennum réew, tudde ko seen turu bopp. Man de waa ji de ni daal kii daal xamul dara dara, maa xàllaa. Li tax Sénégal fen yi bari, nit ñi dañuy wax ci loo xam ne xamuñu ca dara dara, di mbel mbeli nag. Boo ko gisee na nga defee ni li muy wax nii da ko kër wala da cee xam dara, te dara la ci xamul. Waaw, sos rek ko ci neex.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, xayaakumullah axi, Na ngeen def, bàyyi si jàmm, alhamdulilah. Te moom sax xam nga li ñuy olof di wax naan pexe saay-saay du mës a jub. Moom boo ko déggee mi ngi wax naan Muhammad ibn Abdul Wahab nee na moom moo jàngi woon diine, moom moo jàng diine, boroom xam-xamu diine la. Waa lan mooy diine? Diine mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, loolu moom mooy diine di. Waa léegi ki ko jàng naka ngay ñëwee ne moom dafay indi ay masala yoo xamante dafa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ba pare tamit li ma gën a métti mooy li ma gën a jaaxal mooy mbokki tijaayam na mi waroon nañ ko wax ne ko mun na joxe ay exemple, ay exemple boog au moins. War nañ ko laaj ne ko comme exemple yan la jàngale yoo xamante dafa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu fi jàngale woon. Waaye wax nii rek di sànni nii, dégguma fi mu wax benn aaya, dégguma fi mu wax benn xadis boo xamante dafa wuuteeg ñun li ñu fas, wala aaya boo xamante ñun li ñu fas. Ba pare beneen bi mooy ay wahabi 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 wahabi. Ba pare te yéen ñun chaque jour bu ñuy wax ak yéen, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la ñuy wax ak yéen. Bal yéen yéenay nekk fii nii di xotti war may diine. Yéen yéenay nekk fii chaque jour di xotti war may diine. Am ci yéen ñoo xamante ni ñoom dañoo gëm ne sax moom julli moom am na ñoo xam ne moom wàcc na leen, wala koor. Am ñoo xamante dañoo am yonent bu bees gëm loolu, comme ni ko Cheikh Omar waxee. Ba pare nga boole leen ñoom ci mag ñu baax ñi. Nekk noonu tamit am kuréel yoo xamante ni dañ fi woote woo ne lépp Yàlla la, ñoom ay Yàlla Yàlla lañu. Am ñoo xamante ni ñoom dañ ñaan moom xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la, yu demee noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Waaw, sax Abu Jamil, wallaay wax nga dëgg. Muhammad ibn Abdul Wahab duñ ko mus a jam ci xam-xam. Ñoom kay xanaa luñ koy tuumal di ko sosal naan rey na ay nit, def na nii, def na naa, waaye ci xam-xamam wala ci pas-pasam déedéet. Man de mosuma dégg ñu koy jam ci pas-pasam wala ci ay téere yu mu bàyyi. Ñoom bu fekkoonte ne amoon nañ xam-xam ne nañ dellu ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab yi ñu xool bu dee am nañ fa lu ñu war a daaj, ñi daaj ko comme ñun ni ñuy daajee seen téere yi. Nga xamante ne seen téere yi bu ñu fa génnee lu jub, xam naa ne loolu néew moo fay des. Xam naa lu fay des sax du mot ñaari xët. Xanaa seen téere bu ngand boobu bu ñu ci génnee xataa yu axtaa yu fa nekk, xam naa ne lu fay des du bëri. Te ñoom nag loolu lañ mënta def ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Xanaa luñ koy sosal rek naan rey na ay nit, def na nii, def na naa, loolu kese. Te loolu du xam-xam.
Kon nit suy ñaan dafa war a ñaan suñu borom subhaanahu wa taala wan ko dëgg ba mu xam ne mooy dëgg, mu defal ko tawfeex mu nangu dëgg googu te topp ko. Wante mu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu wan ko neen ba mu xam ne neen la, mu defal ko tawfeex mu bañ neen googu te sori ko. Ndax bëri na ñoo xam ne dinañ xam dëgg te duñ ko topp, wante bëri na ñoo xam ne dinañ xam ne lii ay neen la te duñ bàyyi neen yooyu noonu. Ñi nga xam ne dañoo réer tamit lii seen doxalin la, di ñaan Yàlla mu rey leen ci ay mbir yoo xam ne suñu borom wàccee wu ci benn lay, ñoom amuñ ci xam-xam. Ok, amuñ ci xam-xam, wante tamit suñu borom wàccee wu ci benn lay, wala di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala wàccee mbugal seen kaw. Loolu lépp ay jëf la yoo xam ne jëfi jaaxil la, ñi nga xam ne ñoo xamul ñoo koy def. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ñuy jox misaal ci jëfu ñi nga xam ne dañoo réer, jëfu jaahili mooy ñoo xam ne dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala loo xam ne yelloo nit di ko ñaan. Waaw, li nga xam ne bu ñaan googu su nangoo loolu alkaange la leen julal, wante loolu toroxtaange la leen julal. Sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo yónni woon saa salaam, jox ko dëgg, jox ko njub, jox ko alxuraan, mu nekk yoon boo xam ne yoonu aljana la. Képp ku ko nangu topp ko da ngay texe, wante képp ku ko woon ginnaaw texe wa di moo lay ñeel. Nga gis ñii nag ñu ngi ñaan, déglu li ñuy ñaan. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ne wa is fàttalikul qaalu, jamono ji nga xam ne ñu ngi wax naan allahumma ay Yàlla, in kaana haza huwa alxaq min indik, Yàlla ñu ngi lay ñaan bu dee ne lii nga xam ne yonent bi moom la indi, bu dee dëgg la bu bawoo ci yow, waa kay, fa amtir alayna xijaaratan min assama, na nga wàccee ci ñun ay xeer yu bawoo ci asamaan, aw itina bi azabin alim, wala nga dikkee ñu ab mbugal moo xam ne mbugal mu tar la. Waa nit di ñaan Yàlla ne ko lii bu dee dëgg la, li yelloon mooy Yàlla, lii bu dee dëgg la, defal ma tawfeex ma topp ko. Waa kay, lii bu dee dëgg la, defal ma tawfeex ma topp ko. Wante Yàlla, bu dee lii dëgg la, dëgg goo xam ne nag ci yow la bawoo, ndax dëgg ci borom bi lay bawoo subhaanahu wa taala. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala di wax naan na nga wax ne dëgg de ci borom bi lay bawoo. Ku mu neex nga daal di gëm topp dëgg googu, wante nag ku mu neex nga daal di weddi. Kon nit ki am na liberté ci loolu, wante nag sunu borom mu ngi dencal ku nekk ab fayam. Wante di ñaan Yàlla mu rey la ci ab tarixa boo xam ne Yonent saa sallam nekku ci woon, Aboubacar Sadiq nekku ci woon, Omar, Ousmane, saxaabatul kiram ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen nekku ci woon, loolu ak réer la. Ok, erreur gënu kaa féete kaw. Waaleykum salaam.
Ñii méthode bi ñu am rek mooy méthode koo xam ne jàngul ba pare bëgg a wax ci lu ñëw lu nekk. Masaila amma yoo xam ne ni masail yu général la ngay ñëw di ci xuus, te ku ko déglu lay xam ne kii yëgul li xew, xamul fii métti, du xam-xam, du xel mu sell, du xam-xam, du xel mu sell. Li ko waroon mooy gàddu téeréem moom ak ñu mel ni moom dem seeti borom xam-xam ya. Ba tax borom xam-xam yi ñu ngi fa, ñu ngi fi de di jàng di jàngale, waaye nag coow lee bëri ba fu mu toll nii ñi ëpp làmmiñ di wax mooy ña nga xamante ne nii ñoo gën a néew xam-xam, ñoo gën a néew xam-xam. Gis naa ko, waaw, mu ngi noonu, waaw, c'est bon, am na, waaw, jël naa ko, mu ngi nii. Maa ngi jégalu lu baax. Wax ju bari ak li ngay wax, mosuma dégg ngóor si mu leeral benn masala ci diine bàyyi nit mën koo déglu. Imaam nag moom yomb na ci Sénégal, waaw, bu fekkee ne jàng nga mën a jiite, loolu moom beneen mbir la, bokkut ak nekk borom xam-xam. Hatta sax dëkk bi da ngay gis ay imaam yoo xam ne mënuñu fatiha, kon loolu moom du problème bi. Moom bu fekkee ne mën naa julli, mën naa jàngal Alxuraan, boo mën naa nekk imam bu fekkee ne ñooñu doy na leen. Waaye li ma xam mooy ne ab narkat la, même bu fekkee ne imam la, ñoom war nañ koo folli, xam ne nit la koo xamante ne nii li muy wax xamu ko te du wax katu dëgg. Te Sénégal nag moo xam ay salafiyuun, moo xam ay mutasawifoon, am na si ñoo xam ne ni ñu jàngale, ñu am xam-xam, am na sa tam ñu maandu ci wàllu goo mënti dem. Am na ñoo xam ne ni ay mutasawifoon la, bu ñu ko dégloo dañ xam ne waa ji nii ku ñàkk gëstu la ci wàllu géopolitique bi sax muy jéem a wax maîtriser wu ko, waxtuma la nag buntab xam-xam moom kenn waxaale wu ko. Bu ñëwee bëgg a wax ci géopolitique ci Muhammad ibn Abdul Wahab, wax nangam nangam, mu ne Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi yaago yaaw nisba la, naka nga koy mën a jëlee di wax Muhammad Saoudi te yaagoogu nisbatun ila Muhammad Saoud? Qaatala allahu al-jahl. Beneen bi mu ne Makka, Saoudiya bu njëkk Makka la tuddoon, Makka la tuddoon. Yaa saa foog kan moo la wax loolu? Makka dëkk la woon ni Madina nekk woon dëkk, Taif nekk dëkk, Diraya ak feneen ak feneen, moo amoon ay région te boobu defaguñ ko mu nekk benn état. Xanaa kon da ngay wax sa Sénégal bu njëkk Bawol la tuddoon wala bu njëkk Saalum la tuddoon. Saalum a ngi fi woon, Bawol a ngi fi woon, Kajoor a ngi fi woon, ay royaume nekkoon fi, bañ ko boole nag mu nekk benn dëkk, yooyu yëpp tudd Sénégal. Ah, qaatalallahu al-jahl. Nii la ñuy def ay nit yoo xam ne nag ñoom jànguñu, gëstuwuñu, xamuñu. Buñ déggee ñuy wax ñu yaakaar ne la ñuy wax dëgg la. Te xoolal ñeme Yàlla gu méttee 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 métti di wax loo xam ne xamu ci dara. Yeneen yi mu wax naan Ibadu Rahman ay nit ñu baax lañ, Ibadu Rahman ay salafiyun lañ, donte mën ngaa ñëw am yenn masaayil yoo xam ne ak yenn doxalin yoo xam ne ni mën nañ caa bañ a bokk gis-gis. Waaye lan moo tax mu ne ñu baax lañ? Mooy ñoom ñëwuñ, jàpp nañ ne ñii kat duñ radd, duñ ñëw, duñ nangam, duñ nangam. Kon loolu rek moo tax mu ne suba bu al salafiyun ahlu sunna taxaw ne léegi kat ñoom dañuy noppi, duñu leen lu ñu wuute nañ ci jéggalante, même bu fekkee gis nañ ne lii moo dëppoog sunna, léegi ku nekk na bàyyil moromam lu mu gis mu dund dundam. Bu waa ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, bu waa ñu ne salafiyun ni ñu baax lañ, ni ñu maandu lañ. Kenn warut a dugg ci pas-pasu jàmbur. Yow ñoom heure bu ñu xëyee ñu ngi dugg ci pas-pasu franc-maçonnerie, te loolu ñoom dañ ci am droit, am sañ-sañ, état may leen ko, pays laïque la. Te ñoom ci pas-pas boobu chaque jour ñu dugg saaga leen, xas leen, attaqué leen. Pourtant bàyyiwuñ leen ak seen pas-pas. Lu tax bàyyiwuñ leen ko? Parce que dañoo gëm ne pas-pas boobu pas-pas bu bon la, pas-pas bu yàq la. Ah, kon suba benn méthode rek lañ am ñoom. Ñoom bu leen radd, bu leeral mukk di wax ne lii ak lii dëppoowul ak sharia, lii bidaa la, lii sunna la. Ñoom loolu la ñuy bañ. Xataa ñi woote woo yonent fii sax, ñoom dañuy woo ñooñu ne ci mag ñu baax ñi lañ bokk. Ñi bàyyi julli, bàyyi woor, nga xam ne borom xam-xam ñoom dañoo dëppoo ne ñooñu ay yéeféer lañ, ñoom bu ñuy lim mag ñu baax ñi dañ leen ciy boole. Mooy kon benn méthodologie lañ am, doxalin, mooy bul tudd suñu mbir, duñ tudd sa mbir, jeex na tàkk, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, kii moom mi ngi bokk ci ñii Maxtaar Sarr ak Fata Sarr naan seen xel yi, naan seen yuur yi, di manipuler seen xel yi rek. Ci gàngoor googu lañ bokk. Xamuñu dara, dara lañ xamut. Nit ñee leen yëkkati ci kaw rek, teg leen ci kaw, siiwal leen, ñu fal seen bopp, ni sogg ci kaw nag, yaakaar ni dañoo xam dara, di manipuler. Dara lañ xamut. Boo déggee ni ñuy waxee rek, wallahi boo xamee dara ci diine rek nga xam ni ñii dégguñu sax diine, comprendre luñ.
Faaw ngay setantal wax, faaw ngay setantal wax, wala nga jàng al meno li nga xam ne ni mooy xam-xamu balaaxa pour nga xam wax mooy lan ak bu ñu waxee lan lañ ci jublu. Léeg-léeg nit dana ñëw sax min baabi nafi, fekk nafi boobu lil isbaat la. Moo tax wax faaw nga jàng xam-xam pour xam lan la ñuy wax, parce que nit mun na wax dàq fekk dàq googu saxal la ci jublu, nit wax saxal fekk saxal googu dàq la ci jublu. Loolu jàng koy maye, waaye du nit ko wax rek nga ne da ngay ñëw tontu. Moom daa ñëw di nettali histoire boo xam ne dafa concerné Arabie Saoudite ak Mohammed ibn Abdul Wahab ak Mohammed Saoud. Mu ne Mohammed Saoud moom moo ñëw créé dëkk boobu noonu, réew moomu tuddee ko moom boppam Mohammed Saoud, Arabie Saoudia as Saoudia al Arabia as Saoudia. Yaa ngi moom sax al Arabia as Saoudi la ko wax, donte loolu sax mën naa wér. Dégg nga wax ji, mu ne njëkk loolu noonu dëkk boobu mu ngi tuddoon Makka, te moom kat taarix loolu lay nettali, histoire ba la ca amoon. Loolu moom xamu ko, te loolu soxlawul jàng sax histoire Muhammad ibn Abdul Wahab pour xam ne Makka, Arabie Saoudite mosu tudd Makka. Boo jàngee taarixu arab, waxuma la taarixu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, waaye taarixu arab rek, ndaxte Makka tudd na Makka njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca maam maamaade ba ca maam Ibrahim. Yasriba tudd Madinatul Munawwara, tudd Yasriba, Taif tudd Taif, ak yeneen dëkk gox yi dem mu amoon ay tawaif. Kanaa loolu ko jàng taarix, boo jàngee sax téere bi Naylul Amaani, da ngay gis yenn yoo xamante ne nii muluku tawaif, li ñu doon tuddee muluku tawaif moo doon lan. Nga xam ne kii xamul sax la mooy taarix, xamul la mooy histoire. Mohamed Saoud ñëw boole dëkk yooyu yëpp tuddee ko nag al arabia as saoudia, mu nekk benn état mu créé ko.
Te gis nga li ngeen di yekk sufiyanke yi, di leen yekk lu mel ne xeme, di wax, di utiliser réseaux sociaux yi, di leen wax lu leen neex, maanaam loolu yëpp day mujjwaat këpp ci seen kaw, day mujjwaat këpp ci seen kaw, parce que méthode weddi ak xarab nit loolu day jeex. Xam lu tax day jeex mooy yéen bépp vidéo bu ngeen defar, bépp vocal bu ngeen defar sànni ko ci internet bi, boroom xam-xam yi dañ leen fa fekk démentir ko, waaw, wekki li ngeen daaj yëpp. Loolu mooy dëgg. Boo xoolee tey Omar Mbaye, xam nga génn na fi wax ci tarix bi lu nekk, ngeen sànni ci réseau yi, fa ngeen ko sànnee foofu lañ leen di fekk wekk lépp. Léegi nag loolu day dem ba ci kanam dootoo leen amati benn argument, parce que argument wu weddi moo mënta bari, argument wu daj rek di daj loo xamante ni tegoo ko fenn. Léegi nag da ngeen naa ubbi ay groupe WhatsApp yoo xamante ni du ngeen nangu ko fa dugal vidéo, du ngeen nangu ko fa def nangam, mais nag vidéo bi ngeen defar sànni ko ci réseaux sociaux yi ñëpp bokk, dañ leen fa fekk dajji ko, boo xam ne day tegee ci xam-xam ci lu leer nañ. Moo tax ma ne seen méthode bii ngeen doxee nii, peut-être su ngeen ko mënoon a retirer da ngeen ko retirer, parce que ça ne passe pas, mais peut-être bay wees na mbuus. Waaw, mais xam nga pexem jaam dafa doy gàllax ndeku ndogalu Yàlla. Tasawuf ndogalu Yàlla la, parce que dafa dëppoog li Yàlla gërëm. Moo tax képp koo xam da ngay jóg di ko xeex, après da ngay moyen boo utiliser du baax. Lenn rek ngeen mën a def mooy ngeen reculer, def na Ibaadu Rahmaan yi, qaala Allaahu qaala Rasul, yem ci. Bu ko defee boobaa seen daaw bi day efficace. Mais gis nga méthode sànni xeer ak di jéem a weddi lu sax naan tariqa bi du dëgg, surtout tariqa tijaan. Tariqa tijaan moom lépp lu ngeen ci dajji rek seen bopp rek ngeen weer, parce que di gëmloo nit ñi ne Cheikh Tidiane du jullit, nekkul woon jullit, wala Cheikh Tidiane addu kalpe la doon def, wala da doon blanchir l'argent ak wala da doon dañ koo dàq yoon si réew mi mu dem si réew, maanaam yooyu yëpp boo ko waxee nit ñi duñ ko mën a gëm, duñ ko mën a gëm. Surtout nag nga koy waxee ci anam boo xam ne da ngay profité ci occasion boo xam ne dafa am lu la naqari, comme problème mu imam Oustaz Omar Sall bi, ngeen commencé ne di wax loo xam ne kenn mësul dégg sax ngeen di wax loolu. Nit ñi dañuy xam ne kii dafa avancé wu rek.
Waaw, mais wax yooyu après nit ñi danañ dem ba retenir, xam ne ñii kat vraiment ay nit lañ ñoo xamante ni maanaam wax dëgg taxul leen a jóg. Ndax bu wax dëgg taxoon a jóg, am na yoo xamante ni dafa rafetul sax ci jullit mu koy jéem a wax di ko souligner, rawatina loo xamante ni nekkul lurut ay mensonge. Waaw, nga koy wax ci biologie nit, maanaam ci jaar-jaaru nit wala dundu nit, même bu doon dëgg la sax, dafa doon méthode bu rafet nga nekk di wax loolu, surtout koo xamante ni maanaam ñëpp xam ne ku baax la woon. Waxuma sax grade yi ko Yàlla takkal, waaye ñëpp seede ne ku baax la woon. Ñi ko topp kenn xamul nu mu toll ci ay nit ñu baax. Nga bëgg a xëy rek bëgg a gëmloo nit ñi yenn yi, loolu méthode la boo xamante ni seen gars yi ñu koy def ba yeboo tamit jéem koy bàyyi rek. Ku ko ci bàyyiwul tamit maanaam seen daaxo bi lay yàqal rek de. Parce que gis nga islam fi mu toll nii, wallahi alazimi, ëllëgu Sénégal nit ñi danañ jàng. Ëllëgu Sénégal nit ñi danañ jàng. Gis nga fii ba 20 ans ba 30 ans ci kanam, wallahi alazimi, dana am ñoo xamante nii gis nga tey au lieu que ñuy sukkandiku ci ay réseaux sociaux wala nangam, mais dañuy dem ci source ya, gëstu histoire, xam.
Suufi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Xam naa dama defoon benn audio mu gudd, te yooyu guddi moom yenn saa yi daanaka dafa doy waar, moo tax ma effacé ko. Waaw, ziar naa la lu bëri, di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, naka yite yi tey, gëj naa la dégg, naka Siise ak ñoom yeneen gaa yëpp. Waaw, comme fu mu toll nii gan laa moom, gan du yooyu béy, damay muñ rek, ngeen dalal ma ndànk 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 ndànk, du ma xoosagum. Xam naa ne ni nga bëggee tubaab moom, loolu daal moom danaa la ci dal moom. Ay tubaab da nga ko bëgg lool, te yow maa yow xam naa ne sorewuñ ci tubaab gi. Bëgg ngay tubaab te déggoo dara ci barab tubaab, ni nga koy prononcé bon na, ni nga koy waxee tamit du noonu. Maa ngi dégg nga naan biologie, biologie kenn xamu mooy lan. Biologie leneen la, biographie nga bëggoon wax, mooy jaar-jaaram, dundam, wax ko ci wolof. Gis nga ni mu woyofee dundu nit ki wala jaar-jaaru nit ki. Ah, dégg mensonge, mensonge boo koy wax kenn xamul ni nga koy waxee nan la. Yooyu yëpp takalluf la, teg sa bopp loo xam ne kenn tegu la ko. Aha, kon del wax la wax wolof rek, wolof yi xataa wolof sax dégg ko dégg bu baax, wolof bi nga nàmp ni ñu koy waxee. Waaw, ginnaaw loolu dama la doon tooñ. Wala ko li ma la wax sax ci français bi dëgg la moom, waaye min baabil fukaha. Léegi yow suufi des nga am dégg-dégg ndeke, te yàgg naa laa wax ne la yow waxuma la xam-xam, mais daa mel ni yow xel si boppam sax des fois ni nga koy utiliser dafay des. Ah, xel mu ñëw da nga kaa des am. Waa ji nii di Babacar Sylla daa ñëw wax ab wax, ab histoire boo xam ne daa am jëmm jum concerné, mu nettali histoire ba, tur wam andi ne noonu la kooku tudd ak kii ku nu mu tudd du benn. Léegi loolu min baabi riwaaya day nettali. Est-ce que histoire boobu kan lañ koy askanale bu boobaa? Ndaxte dañ naan kii amul dabt, maanaam takkam mokkalam wérul. Est-ce que loolu dañ ko war a jël bu baax sax wax jooju? Parce que bu ñëwee wax Mouhamed Saoudi, ñu ne ko ñun xamuñu ko, ki ñuy xam ne ñun Mouhamed Saoud la tudd. Loolu lu am solo la ci nettali histoire, mooy ñu wax tur ya na mu demee ak kan la, pour ñu bañ a jaawale nit ña. Tey as-salaf mooy ña jiitu woon. Buñ ne as-salaf yi, est-ce que ñooy salaf? Déedéet. As-salaf yi mooy ñëw ginnaaw gi topp ci salaf. Mouhamed Saoud, buñ ne as-Saoudi mooy ñi ñëw ginnaawam di askanoo ci moom, wala ñiy askanoo ca dëkk ba mu dëkk. Qaala Muhammadul Kokkiyu daari, al kokkiyu mooy ko dëkk kokki, kokki lañ koy askane. Yaa ngi dégg yaa googu li nisba. Kon loolu dafa am solo ci nettali. Beneen bi mu ne Màkka. Kon histoire boo koy nettali, xaraay nii war mbir yi da am solo. Te foofu noonu amoon na sax njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxuma la rek taarixul arab rek laa wax, taarix al arabiya, sira al arabiya, njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax Màkka Màkka la tuddoon, Madina tuddoon Yasriba, yeneen dëkk yi noonu. Te amoon na li ñu doon tuddee al muluku tawaif, mooy nguur nguuraan yi nga xam ne mu ngi mel ni Sénégal, kii nekkoon buur Saalum, buur Jolof, buur Kayoor, buur nangam. Maba takk na xare fii ànd ak ay kilifa yëpp ci dëkk bi, kilifa yu bare bari ñu takk xare xeex ak ay buuri ceddo yu fi nekkoon pour taxawal l'islam. Ndang ne ma ñaari bokkuñ, kii ñi ay yéeféer lañu woon wala ay ceddo lañu woon. Moom mu ñëw di dal seen kaw pour tasaare l'islam, pour tasaare kaddu tawhid, ñuy jotee ñoom. Kee tamit Muhammad bin Abdul Wahab àndoon naag benn buur bu am doole boo xam ne jiite woon na moom tamit, mu ngi mel ni buur Saalum tey buñ ko waxee exemple. Moom mu nekk borom xam ànd ak buur boobu amoon doole, Ñi ñëw bokkaale fa tasaaroo woon sunna yonentam bi sallallahu alayhi wasallam bañ commencé woon rey samp fa bidaa. Demoon nañ ba dëkk yooyu bokkaale tasaaroo fa lu gën a raw junne yoon ni mu tasaaroo Sénégal. Moom mu ñëw ànd ak buur boobu, ñi ñëw xeex loolu noonu, jëlee fa bokkaale ya fa nekkoon, jëlee fa bidaa ya fa nekkoon. Ñi nga xam ne opposé woon nañ leen, ñi jàmmaarloo ak ñoom, fexe ba samp diine Yàlla ji, fexe ba samp fa tawxiid. Yaakaar naa loolu jullit yëpp ko war a rafetlu. Kon loolu ngay wax naan loolu moo doon débat bi, moom indiwu fa débat, indiwu fa benn argumentation, dafa ñëw rek wax ay waxam daal di sànni dem yoonam. Ama li nga wax mooy wax ne diw du borom xam-xam wala nangam, déedéet, loolu du ci buntu boobu de. Heure bu ma la waxee ne la doo borom xam-xam wala ma ne diw du borom xam-xam, loolu daa am sukkandiku waaye bu dëgër bu ma ko teg, boo xam ne dama koy indi mu nekk lu factuel, nga xam ne da nga koy làmb daj ko. Dama lay wan ne la kii du borom xam-xam, te bu ñëwoon toog fii ma wan ne la du borom xam-xam, te bu dee ci borom xam-xam yi loolu mënuma ko, ndaxte man am ndongo bu ndaw la. Waaw, yow ci sa jëm bopp man xam naa ne doo borom xam-xam comme man, ndaxte mën naa laa wan léegi luy wane ne yow doo borom xam-xam. Waaw, léegi ma wan ne la doo borom xam-xam, kooku tamit nga ma wax ne la doo borom xam-xam, bu ñëwoon fii léegi ma wan ne la kii du borom xam-xam, te wan naa la ko sax, waaye moom bu ñëwoon fii léegi nii ma wan ne la du borom xam-xam, maag moom ñoo yem, ay ndongo yu ndaw a ndaw lañ, ci jàng lañ nekk. Waaw, borom xam-xam du lu yomb. Ñun nag dañoo gaaw a wax diw borom xam-xam la. Nit mën na xam dara, mais loolu defu ko borom xam-xam. Bu ñu waxee aalim, borom xam-xam ci lislaam, loolu du loo xam ne nii rek ku jóg ñu ne diw borom xam-xam la, déedéet. Donte xam-xam moom dajal ko kenn defu ko, waaye nag almeno dina am mbir yoo xam ne da nga ko goreel ci lislaam, bañ ne ñii ñooy borom xam-xam lislaam yi, nga xam ne ñi dañuy mën a dellu ci yow ci ay masail yoo xam ne ni yu nit xam la, wala mu am ay masail yoo xam ne ni sax ay ijtihadiya, wala mu nekk ay nawazil sax nga xam ne yow mën nga caa def ay istinbataat. Waaye yooyu yëpp nit ki amu ko ba pare ñu ne borom xam-xam la ci lislaam, loolu fan la moo sa nekkee? Wante fi muy mujjee nag mooy fii nga xam ne day wane bu baax a baax a baax ne yow alquran ji sax nga xam ne moom ngay jàngal ndongo yooyu, te maa ngi am yaakaar ne sa alquran jooju sax defaraat nga ko, ndaxte bu njëkk ba ma la doon mujjee xam boobu alquran jooju ni nga ko daan jàngee yu si bëri wérutoon, yàq yi daa bëri woon, ngir lee nga bañ ko jox xale yi ak yàq yooyu ñu dem ak moom. Wante alquran jooju boo ko doon setantal da nga xam ne sax li nga wax naan comme kat léegi li ngeen waroon a wax yëpp ci murid yi wax ngeen ko, li ngeen waroon a wax ci ñi wax ngeen ko, lépp wax ngeen ko ba pare, kon daanaka léegi amatul loo leen di waxaat. Parce que loolu ñàkk setantal alquran la, ñàkk a jëfandikoo sa xel kese la, di jéem a jëfandikoo xel, wante xel moomu sax da lay mujj tënkaat. Alquran Yàlla daf ñuy wax ne fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, del fàttali de, bul wax rek nit ki wax naa ko ko, jàng na ko, xam na ko, waaye dee ko fàttali, dee ko fàttali, dee ko soññu, dee ko fàttali, del soññaate, del soññaate. Fàttali googu Yàlla nee na dana jëriñ ñi nga xam ne ni ñooy way gëm yi. Nit léeg-léeg nga waar ko fukki yoon, ci fukkeelu yoon ba ci lay door a gindeekoo, ci lay door a jube. Léeg-léeg mën nga ko waar benn yoon rek mu jub, keneen ki nga yedd ko benn yoon mu jub, keneen ki fukki yoon, keneen ki nangam. Yàlla moo xam kañ lay jub. Yow fàttali rek. Wa ma ala rasuli, wa ma ala rasuli illa al balaax. Yow del jottali rek. Yàlla moo ne del fàttali, fàttali dana jëriñ ci gëm Yàlla. Nit dañ ko war di fàttali. Nekkut ne ñaata yoon daaw danañ gàmmu, ren danañ gàmmu, daaw jéeg gàmmu woon nañ 10 at ci ginnaaw, 20 at. Te mais chaque jour benn yoon bi la ñuy wax de, la ñuy wax rek la ñuy wax mooy siira yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir nit ñi fàttaliku juddu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci diggante boobu ñu dajewaat fàttaliwaat leen juddu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliwaat leen siiram, seen siira, siira yonentam bi pour seen xol beesaat, n'est-ce pas? Kon wax ne lii waxoon ngeen ko, waxoon ngeen ko. Ñaata nit ñoo daan jàmmaarloo ak ay nit di leen radd, di leen radd, di def ay vidéo, di def ay audio, mujj gi ñooñu doon radd ñëw far ñëw ànd ak ñi nga xam ne ni ñoom lañ doon radd démb. Lan moo waral loolu? Mooy yàgg a déglu ak yàgg a topp mbir. Kon nit du ne boo ko raddee benn yoon rek wala boo ñëwee leeral benn yoon rek xalaas jeex na, li nga oon ci argument jeex na. Bu doon loolu alquran depuis 1000 at ak 400 ak lu teg, alquran jooju moom rek la ñuy répété, moom la ñuy continuer di wax nit ñi. Kenn du wax sàppi na, kenn du wax ne waxoon nañ ko daaw, daa ngi dégg, kenn du ko waxaat ren. Loolu moom xel mu suufee la ak ñàkk seetantal li nga xam ne mooy alquran.
Maanaam man, yow wala keneen ku may taxi ne xamuloo dara wala nangam, Loolu man daf may jokk, daf may yokk courage, yokk ma sant Yàlla, parce que loolu nga waxoon leneen mooy nekk lu ñu bett. Maanaam yéen ngeen ne ab sufiyanke xamoo dara, amuloo maîtrise, amuloo xel, wala maanaam genre yi wax yooyu, loolu du lu ñuy bett parce que lu ñu miin la ci yéen. Waaw, lu ñu miin la ci yéen. Man sama jàngale alquranul karim, man mi ngay wax kullu insaan ala nafsi basira, man xam naa sama bopp. Waaw, koo xamante ni tey li mu mokkalal ci nit alquran ëpp na 40 personnes, ci koo xamante ni yow sa dund matagul 40 ans, mais kooku boo naan ko sa alquran ji xëy na léegi nangam baaxutoon wala nii wala naa, kooku ree koy jàpp ci li ngay wax. Xam nga kii wax ci groupe WhatsApp di am na muy waxe nga bëgg a basé wu ci loolu di am foo koy wëtale. Man tey soo ne ma tey jàngal alquran ma dégg, tey su may jàng alquran sérieusement danga naan kii est-ce que moom ak suufi may dégg muy prononcer yenn aay wala nangam benn la? Du benn. Waaw, alquran loolu dafa bokk ci ñun. Waxuma prononcé ko, mën koy lire correct, waaye am maîtrise ci xamal ko nit, loolu moom Yàlla dañu ko may moom. Waaw, fi ngay jaar ak xale ba mu xam bay na taxlil wa tarkib ba mu mën a am xifzu, loolu moom Yàlla dañu ko may, waxuñu ko pour bàkkoog yooyu noonu. Waaw, minal bidaaya nag ila nihaaya, maanaam fi ngay jaar ak xale bi ba mu mën a fer ijji ci xale bi nekk xel bi naqari xel bi diggi doomu ak façon bu mu mën a doon, ak fi ngay jaar ak xale bi ba mën a lire correct, ah, ba nan ngay def ba mën a mokkal ak mokkalam sax, ah, nan ngay def ba muy muraajaa ba continuité ci ale bi mën a normal, ba bu dëppee di nafar mën a mokkal alquran normal. Suy nafar ban anam ngay jaar ak moom ba nafar gi mu am yenn ñagas yi wala muy jur yenn incident yi wala nangam. Gis nga loolu ba nit ki ni mokkale alquran ak mokkal gi bu nekkee ci daara ji nooy def ba téyel ak mokkalam, maanaam gis nga loolu ñun dafa bokk ci ñun. Kon mbirum jàngale alquran ak jàngale ko, loolu yaakaar naa ne soo toogee fii di ñu si corriger loolu moom, dama naan da ngay wax te xamuloo ki suufi rek.